Gaston Production présente.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans.
Salaamaaleykum mbokk internet Gaston Production, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, ku nekk sa tur ak sa sant. Tey nag ñuy ñëw fii si Pikine, école de lutte Boy Niang, ñëw seet si benn ndaw, jarbaatu Boy Niang 1, Boy Niang mu mag ma, di doon si rakk si Boy Niang mii, Boy Niang mi nga xam moo war a bëre ak Balla Gaye 2 incha allah. Ñu ñëw seet si macha allah, war a waxtaan ak moom waxtaanu làmb lu jëm si journée Gaston Production bi le 7 août, diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Mu war si bëri nag, mais ba léegi adversaire bi da ngay ree ba tas, borom doo wax. Xam naa gars yi dañoo bëgg a wax te moom du maye fu mu waxee, muy mbëru géwël yi. Macha allah, tey moom dinaa wax, ziar naa la.
Waaw, yow moom sama doomu yaay nga, Baye Modou, maa lay ziar, borom Tivaouane, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di ziar sama caméraman bi.
Naar.
Naar, maa ngi koy nuyu moom it di ko ziar. Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jullu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, maa ngi sant sumay ñaari wayjur, di ñaanal suma yaay fa mu nekk gënal ko fi mu jóge, Yàlla na xippee àjjana. Waaw, ak bépp yaaya. Waaw, di ñaanal suma papa mi ma fi dese nag, Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam ak kanam ak kanam ba mu fekk sama njëriñ. Ah Baye Modou, waaw, di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ah waaw, di nuyu sunu xalifa muy sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam ak kanam ak kanam ak kanam. Waaw, di nuyu bépp xalifa diina. Waaw, di nuyu waa kër Cheikh na si Saad bu, di ñaanal Cheikh Aya mi fi jóge, xalifa bi, Yàlla na xippee àjjana. Di ñaanal doomam bi Cheikh Abdou Aziz, Yàlla bàyyi ko fi bu baax a baax ba mu sutal ba mu sut fanam ba bàyyam. Ah waaw, di ko jaale xalifa diine yëpp. Ah waaw, di ko jaale tamit Boy Niang, ndax xaritu Boy Niang la woon. Waaw.
Waaw, macha allah, tey jii ñu bëri ñu ngi dégg macha allah, mun nañu wax ni journée Gaston Production bi ba ñu bëri si dañuy doog découvrir macha allah, mais depuis boobu macha allah commencé woon na bëri bu yàgg. Tey macha allah, boo doon wax nit ñi macha allah, kan mooy macha allah?
Waaw, Baye Modou, macha allah, macha allah de benn ndaw la boo xam ni, waaw, mi ngi juddoo Thiès. Waaw, Thiès laa juddoo, foofu la sama yaay dëkk, foofu la sama papa dëkk, xam nga. Waaw, mu juddoo Thiès nag, xam nga, yaroo Dakar fii, parce que sama yaay mi ngi woon fii Dakar. Waaw, bi mu ñëwee Dakar fii, jóge daara ja, jàng ji woon daara, jóge daara ji Sikori, daara yi ñëw fii. Bi ma ñëwee fii en 2017, 2013, xam nga, ci laa ñëw, sama yaay yëkkati ma jox ma mère Anna. Waaw, xam nga, ma nekk fii nag si gannaaw Boy Niang, di ànd ak moom di entraîner, xam nga. Waaw, nekk mbër quoi, dugg ci làmb ji di bëri, parce que man ngemb li dama ko fekk si biir kër gi quoi. Parce que tamit sama nijaay Boy Niang, ku ko xamul dégg nga ko, numéro 1, sama nijaay la, moo ko sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Ba pare, xam nga, di bëree, am ay magu grand frère Boy Niang di bëre, di sama frère, yaayam ak sama yaay bokk benn ndey. Cheikh Niang di sama mag tamit, Boy Niang jur ko. Kon daal macha allah, mu ngi noonu, mbër la moo xam ne daal bu bëree dafa war a bëre daal, bu bëriwul tamit dafa war a bëre.
Su bëree Su bëriwul dafa war a bëri.
Kooku mooy macha allah, waaw.
Kon tey macha allah, suñu gisee bu baax, macha allah yàgg na si làmb ji, ndax bëri na fi ku mel ne ay CFA, Bathie Seras numéro 2, ay Lac Junior, ay Ngala, Vieux Top. Ñu bëri ah bëri nga ñoom fils de Landing. Tey ñuy doog a découvrir macha allah, lan moo waral?
Waaw, léegi bu lu waral lool nag, man sama combat ñooñu nga tudd ñëpp, Thiès laa leen daane. Thiès, man dama doon Sidi Diakhaté moo ma doon tëgg Thiès, parce que man comme que Thiès laa fa laa juddoo, xam nga. Comprendre nga, foofu laa war a ñëw, pour man foofu laa war a mën a wane sama bopp ba pare. Waaw, teewul damaa dem Thiès, xam nga, daan fa Ngalla Jéelaa moom nga tudd, daan fa CFA, daan fa Bathie Seras numéro 2, comprendre nga, daan fa fils de Landing, xam nga, comprendre nga. Ma def foofu jaloole ba pare Thiès, moo xam ne man mii Thiès mënatuma faa bëre kenn. Comprendre nga, ma ñëw nag fii nekk suma kër grand frère Boy Niang, maa ngi koy nuyu te passage, xam nga. Waaw, mu nekk si këram, ñuy toog di ànd di dem entraînement.
Mais nga ñëw jël Vieux Top, loolay wax ci.
Waaw, ma ñëw jël Vieux Top, waaw. Combat yi ñu dégg naa ci lu ne nag, ñu naan ma Vieux Top, waaw, champion la, ma ngi koy nuyu te passage moom it, xam nga. Combat am nga combat moom it, xam nga, Vieux Top daa mën a bëree, xam nga, waaw. Waaw, tamit ma ñëw, xam nga, parce que man xam naa ni Vieux Top ndaanaan la, mais tamit xam nga, man dama war a wane sama bopp quoi, parce que man doomu champion la, xam nga.
Ndaanaan ci biir.
Waaw, ndaanaan ci biir ndaanaan yi la man. Comprendre, du ma tagg sama bopp nag, du ma, parce que defaguma fi dara. Mais man damaa war a wane sama bopp ci làmb ji. Comprendre, ba ñii xam ni kon macha allah mii li mu doon wax nekk champion la quoi.
Mais wane sa bopp tax na tey ñu bëgg la dugal ci Gaston Production, journée la 7 août. Balla Gaye 2 Gris Bordeaux, combat bu mag. Nga war see dugg, mais adversaire jafe na nu mu demee noonu.
Waaw, adversaire yi moom mooy loolu, parce que Waaw, parce que defe naa ni macha Allah moom ku bëriwul moom jamono ji quoi. Jamono ji sama génération yi nii dama jàpp ni da nga ragal macha Allah quoi.
Da nga ragal macha Allah.
Parce que waaw, da nga ragal macha Allah parce que booy yi ni ma seen nii ñuy balballu fii defuñu ma fi lu ma fi deful man.
Non, bàyyi bàyyi wax day jub. Ay boy yi may seen yi balbal, yan boy nga seen yi balbalu?
Non, booy yi ma seen fii ñi nga xam ne ñoom duñu xam nga daanuñu fi mbër rëy làmmiñ, xam nga buñ jógee yaakaar ni ñu xoolal ñoom ay mbër lañ te fekk duñ ay mbër. Billaay walaay tala.
Fi kan moo fi rëy làmmiñ si boy?
Waaw, kan moo fi rëy làmmiñ ku dul Alboury?
Macha Allah, sonal nga waa ji de.
Ah non, Alboury man Alboury non. Daf maa bett quoi, sérieusement nag moom.
Si nu mu la bettee si lan?
Non, ci li ma bette mooy moom dañu mbër la. Moom dañu mbër la moom. Defe naa ne buy bëreel na bëreeg mbër quoi. Comprendre nga?
Ah, bëreegu la mbër.
Non déedéet, Alboury kan lañ ko fi jox mu daan ko fi? Ma ni Alboury tapet la. Tapet bu mag la. Boo xam la moo tax mu nekk ragal. Nekk ragal weesuwul ñu jox la avance macha Allah nga bàyyi ko fi dem jëli njambaan.
Dañ ko jox sa avance bàyyi ko fi.
Mu bàyyi ko fi dem jëli njambaan. Parce que xam na ne njambaan moo gën a nooy macha Allah.
Non, foo teg loolu yow?
Non waay gis naa waay waa njambaan Alboury da koo laal mu daanu.
Njambaan gis na njambaan. Njambaan am na lu mu def si làmb ji de.
Foo gisee am Alboury laal ci Alboury da ko wér poids bi rek mu daanu.
Bu doon yow.
Non oh. Li mu def loolu mu def njambaan moom mu ko defee dina kan Alboury mënul xeex.
Doo doon ay coup de.
Xam na ni mënul xeex, bëre bi des na. Xam nga lu mu am làmmiñ bu rëy te fii ëpp fi làmmiñ kenn.
Ëpp la làmmiñ yow.
Barki borom Touba Mbacke Alboury ëpp ma làmmiñ.
Nga teg ko fan.
Man waxuma sax loolu man.
Alboury li muy wax gis nañ Alboury li muy def jéego yi nit ñëpp pratiquement boo déggee si Alboury Alboury.
Waaye man ni Alboury waaw loolu la parce que nit ñi loolu lañ ko woowee làmmiñam bu rëy bi lay neex ñëw wax a wax a wax ba wër gaa yi jàpp fii ay comédien rek di daan. Kan ban mbër la fi Alboury daan mbër moo xam ne mooy loolu.
Mais daan na fi ay mbër na.
Billaahi wallaahi taala Alboury man ñi ma daan Yàlla xam na ni al moo gën a ñoo gën a waaye ñoo gën a metti ñi mu daan.
Yow da nga bëgg tey jii sa avance jox ko Alboury yow.
Man kan? Waaw Alboury bu dee yaa ngi may dégg Père Gaston dina la woo wax la sama combat boo ko ñemee pare naa pour yow la pour la 7 août. Barke borom Touba Mbour tapet la du ma jël Alboury man bugguma sax di sori ci ay fan quoi kooku tapet la.
Waaw, loolu day soo da ngay wax si waxam.
Non déedéet mais tapet la xam nga tamit booy wax tamit day da ngay wax ak koo xam ne tamit.
Mais est-ce que yaa ngi xalaat sa face to face ak Alboury? Boobaa doo wax, yow yaa doon wax doo wax, mais boobaa doo wax de.
Laa ilaha illallah Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam boobu fees su fees day dem toog te du wax te xam ne buy jaay wax dina maa ko dàkka wax fuuf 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 Yàlla xam na ko. Man li ma gën a metti mooy man li ma gën a metti ci Alboury kan balaa may dee mu naan sama maam ku ko tooñ day mat ba day bàyyi ba mat fukk mu boole duma.
Yaa ngi yàq ay waxam de, yàq ay waxam mu defaraat di nga ko defaraat.
Sama maam man boo ko tooñee léegi mu duma la léegi.
Te Alboury bu la tooñee léegi da nga koy duma léegi.
Moom bu may tooñ léegi ma koy duma.
Gis nga Alboury nu mu toll, mbër la de macha Allah.
Billaahi wallaahi tallaahi maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko gën a ñeme. Kii bu ma Alboury xam nga Alboury te balaa may dee man sama maam bi mu jël di ko muuroo muy Alboury Ndiaye man moo ma metti.
Ah, du maamam.
Alboury Ndiaye du maamam.
Kan mooy maamam?
Alboury Sarr li may wax nag non Alboury non li may wax nii waxuma ko ngir comprendre nga ay waxi kesew kesew wala kii moo ni doo ma bàyyi yow macha Allah ngay wax dama ni Alboury Sarr mooy maamam.
Mais pourquoi nga ne Alboury Sarr? Yaa ngi yàq ay waxam de. Yaa jël risque boobu.
Alboury Sarr moom ndeysaan ndongo la woon ci Alboury Ndiaye mooy maanaam xam nga Alboury Ndiaye sama maam buur la maanaam moom taalibi la woon moo ko daan buy dem di yéeg ci fas bi xam nga mooy ñëw xam nga ñëw teg ko xam nga ñëw indi sa tale yi xam nga dem. Man damaa topp direct man damaa topp ay maamam ba xam Alboury Sarr mooy maamam comprendre nga bu ñëwee jël comprendre làmmiñam bu rëy bi di ko bi diiree ci Alboury man mën naa laa bàyyi sax Alboury voilà nan bokk man mën naa bàyyi Alboury nañ bokk Alboury garaawul mais li ma gën a metti ci Alboury mu ni dafa bokk ci Dogo Fall ak Maawa Joloor.
Te yow Alboury Ndiaye mooy sa maam direct.
Alboury nan la bokkee ci Dogo Fall maa Alboury ni yow nan nga bokkee ci Alboury wuy ma génnal ci Dogo Fall ak Maawa Jor.
Te yow yax bi ñu xam.
Dogo Fall ak Maawa Jor man maa ko moom.
Ah,
Dogo Fall ak Maawa Jor Kumba Samba yaay Joloor Maguette Ndiaye Maguette Gueye xaali Ali Maguette Gueye xaali a caaka ak ma Samba su kay taw la mi ngi nii toog.
mais loolu yow rek moo ko.
Gis nga Alboury billaahi boo génnul ci Dogo yow foo bokkee ci Dogo Fall ak Maawa Jor noo ci bokkee? Yow sa géwal gi dañ koy laam-laamee nii rek yow géwal yi sax ñoo lay xaw a ni sagal ndax li nga ni géwal la.
Alboury nee na kër moom nee na këram boolam sax bu fa daanoo temps la.
Mooy yéen laa ilaha illallah Alboury moom daa xam temps. Alboury boo ko tegoon fii moom munul fecc ba pare mu ni seen kër lu fa daanu temps la.
Non non, pourtant fecc na keroog.
Billaahi walaay taalaay xamul temps.
Lan mooy temps?
Temps xam nga lan mooy temps?
Waaw, mais benn temps ma xam.
Xam nga lan mooy temps?
Waaw,
Ku koy ti pala pala pipi malamax mbiw woy yaay ni mbiw kaay kaay ni mbiw. Alboury dikkal jël avance ñun suñ lépp maanaam toog di waxtaan ak yow nii sax yow comprendre nga lépp temps la.
temps la.
Moom bu jógee naan suñu bool temps la te moom xamul temps. Barke borom Touba Mbacke moom Li ma gën a metti ci Alboury mooy loolu. Doga faaleeg Maawa Joor bi ku ma Samba yaay joloor. Comprendre nga? Moom nag du ma fi nekk sax, moom jaralu ma muy parce que moom ñemewu ma.
Moom amagul defet de.
Kan?
Alboury.
Premier combat am dañ koo daan. Iba Mar. Maay wax ak yow. Alboury mën naa bind ci, mën naa laa ci bindal moom téere. Premier combat am dañ koo daan. Mermoz bii lay liggéeyee, sécurité la, guddi gi lay fanaan.
Mais noo def ba gëstu xam loolu yëpp?
Mu yéen waaye doo ma bàyyi.
Mais macha Allah, yow est-ce que Sa jël avance pour noppi loolu.
Macha Allah ngay wax de. Barke Serigne Bamba, bu jëlee avance bi dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Sëñ Bamba nga wax de.
Waaw, yow maay wax ak yow. Maam Thierno Sané mi ma yaakaar laa, bu jëlee avance bi dinaa ko duma, dinaa ko daan. Maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko. Alboury du jël, macha Allah. Mbëru géwal yaa ngi nii, jël ma. Boo ma jëlee nga xam ne doo géwal. Boo ma jëlee nga xam ni déggoo.
Day dem Waalo ñëwaat de.
Boo ma jëlee nga xam ne xoolal yow déggoo, da ngay dégg déggulu. Boo ma jëlee nga xam ni géwal VIP baa ngi. Te nga tëj sa làmmiñ bu rëy bi. Boo jógee di wax naan samay ku yàq samay wax, maa yàq say wax man, macha Allah.
Yaa yàq ay wax.
Maa yàq ay waxam.
Ak waxu maamam yëpp.
Jëlal avance bi.
Mais Alboury yow.
Man maa yàq say wax man, macha Allah.
Mais Alboury yow man ma Alboury sax, mais macha Allah, yow ni nga ñemee Alboury nii man daf ma jaaxal.
Alboury Mi nga ni waaw, non, parce que làmmiñam bu rëy bi mu jël taxaw, comprendre nga, di taxaw di xama naan waaw, xama soo maam boo ko tooñee day baax ba moom futu, comprendre nga. Te yow macha Allah taxaw sama combat moom kenn dàqu ko. Kenn la fi daan ku ma daanu, man ñi ma daan barke Serigne Bamba moo gën a metti ñi mu daan foofu, man ay champion laa daan.
Dugg nga parcelle daan fa vie top.
Waa yow Waa yow dama bàyyi.
na mën a jël.
Vie top mi, vie top ah, ñaata temps la fi toog bëriwul ngir lan amul ku ko jël. Ma ñëw jël ko ni ko doo wax parce que loolu la warul wax. Alboury waroo wax.
Alboury mënoo ko tee wax.
Yow munoo fexe ba wax. Bu nu suñ combat taxawee maag yow, Alboury loo wax looy wax ndax da ngay daanu te kuy daanu amul lu muy wax ko boobaa looy wax yow. Jëlal ko avance bi.
Alboury day xeexee bëri.
Kan Alboury ban technique la fi am? Muy Alboury ma wax la ban technique la, benn technique la Alboury am. Mooy jàpp la daw jàpp la zongale te loolu léegi moo liir yi sax léegi kenn mënatu ko see daan donc loolu la am ci làmb. À part jël zongale, jël taf la zongale. Amaatul leneen ci làmb. Te bu ma zongalee dinaa ko xar, dinaa ko xar ba biir. Ay bu ma zongale ay Alboury bu ay jëlal avance bi nga zongale ma. Bu ma zongalee dootu ko defati.
Mais temps yi dama déggoon sa benn vidéo xaw ma ñëw ay wa Mathieu Pereira.
Mathia Pereira bu paree pour bëreek man na ma ñëw ñu bëre.
Pourquoi nga ne Mathieu tapet la?
Waa non déedéet, non Mathia Pereira na ñëw ñu bëre laa wax moom Mathia Pereira.
Mathieu borom mbaam yi.
Mathieu Mathia du ma jël.
mbaam la ñuy Ay ñaa bu ndaw ñëpp topp ci ginnaaw.
Waaye ñaamu ndaw moom waaw moom boolewu ma ko ci quoi.
Lu tax?
Parce que ñaamu ndaw moom sama waay la.
Ah sa waay la.
Waaw suma waay la xam nga.
Waayam ngay tëkku
Waaw parce que Boy Niang la jël bëgg ko tudde ko boppam xam nga. Di ñëw fii gàlle ñuy déggante combat bi passé gis nga. Dem naa stade xam nga. Dooleel ko quoi, sama gaañ la. Moom écurie Waalo moom rek laa fa bàyyi quoi. Dégg-dégg.
Mais nga bëgg a bëre waayam.
Ah mais fan loolu amul, loolu garaawul, dañoo mën a mayante xaalis rek. Comme que Alboury moom day taxaw fee di jaay làmmiñ bu rëy moom xam naa ne kooku moom du ma jël. Mais mëcca na jël combat bi ñu bëre ma ak moom. Waaw champion la quoi. Waaw champion la, ndaanaan la. Comprendre nga, ndaanaan xam nga. Moo tax damay bëgg di bëre ak ndaanaan quoi.
Kon le 7 août daal pare nga pour bëre. Mais am na adversaire bi ñu la jot a proposé.
Waaw mais waaw maa ngi nuyu Baylaat. Baylaat moo waaw ñu ngi déggante ma ak moom. Waaw ñu ngi déggante quoi, ñu ngi xool daal. Ñu ngi xool waaw. Waaw.
Tey ñu ñëw fii fekk yow waxtaan bu neex fekk la fii école de lutte Boy Niang. Ñu gis Père de Gaulle. Nga xam moo leen yor seen fii tey seen entraînement ak Père de Gaulle relation bi nu mu demee la?
Waaw fii gis nga de mooy li nga fi fekk rek. Parce que yow da nga ñëw fekk ñu gis nga fii moom noonu lañ demee quoi. Fii moom mooy école de lutte boo xam ne moom maa ngi nuyu Père de Gaulle mi ko jiite. Waaw de passage mi ngi ne la ngay seen. Waaw di nuyu Père Xës sunu entraîneur, di nuyu Line, waaw di nuyu Père Maysa quoi. Parce que fii moom mooy école de lutte boo xam ne moom am combat amul combat entraîné. Gis nga ko ne le. Père yaa ngi koy seen ne le.
Gis naa ko bu baax.
Fii mbër mu dul entraîné gis nga mbër yi bëri dañoo bari. Mais yenn mbër yi sax comprendre nga na leen alamaan comprendre nga. Yenn mbër yi foofu yenn mbër yi tey ñu bari ñëwuñu.
Ah ñu ñëwul fii.
Waaw ñenn mbër yi ñu bari ñëwuñu fii mais école de lutte bi bari na ay mbër. Comprendre nga mais gars yi dañoo am combat xam nga di préparer comprendre ku mel ni Boy Niang Junior male moom dafa war a bëree le samedi bii di ñëw di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal ndam. Ñun daal waaw déedéet bu ko moom fële lay bëree. Waaw. Waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm. Écurie bi daal mooy écurie boo xam ni ñëpp dañoo mànkoo booloo ànd di liggéey. Comprendre nga? Ñëpp Père de Gaulle mu ngi nii ngay taxaw chaque heure 5 heures jot ñëpp ñëw entraînement.
Waaw, fonk tamit entraînement yi. Parce que loolu moo nekk ci écurie bi. Écurie boo xam ne daal gaynde dëgg moo fi nekk. Parce que gars yi dañoo père li ñuy teg ñu koy tegoo. Ah, ku ko nangu li ñuy teg, ku ko ci nangu déggal ko. Billaahi walaay talaahi nan la dégg ci làmb quoi. Parce que Père de Gaulle moom kenn dootu ko waxati. Bu dee màllum entraînement rek defe naa ci moom da cee kaalaw. Waaw, Père de Gaulle moom kenn dootu ko présenté ci Sénégal. Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaw.
Mais tey waxtaan bi neexoon na lool, ñu toog waxtaan yow. Xam waxtaanu làmb mu yaatu, école de lutte beeg yooyu yëpp. Tey ñu ngi lay ñaanal Yàlla gaaw taxawal sa combat, journée bi nga bëri si incha allah. Tey ñu bàyyi la nga tàggatoo rek, tàggu sa mbokk yi ñu lay seetaan.
Ah Modou, waaw Modou, maa ngi waaw, balaa may tàggatoo nag maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ah. Waaw, di julli ci yonent bi, waaw, sallallahu alayhi wa sallam ah. Waaw, di tàggatoo nag, di nuyu képp nga xam ne mi ngi bëggee macha allah, ñu ngi koy nuyu. Ah, di la nuyu yow, déplacement bi nga def ni ñëw fekk ma fi sumay kër yi, di nuyu naar mi nga àndal. Waaw, di nuyu waa école de lutte bi booy ñaa, nuyu ci Père de Gaulle mi ko jiite ak képp ku ci nekk ñu ngi lay nuyu, parce que école de lutte bi moom benn, ñun ñëpp benn lañ quoi. Ñun ñëpp ku ci am bis ñun ñëpp a génn ñëw jàppale. Waa di nuyu waa Thiès ah. Waa Thiès nga xam ne foofu laa dëkk. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu sama grand Badou Gueye. Ah, séeréem Asu Mbàkke. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, su ma ñëwee Thiès moo may toog teral ma, xam nga, toppatoo ma bu ma ñëw. Di nuyu waa Guy Sombel gi ma dëkk foofu noonu, di nuyu waa Murit ga, waa R100, waa Moussante, maa ngi nuyu waa Thiès gépp. Yaa ngi dégg? Waa maa ngi nuyu waa Massa Thiaroye fi may liggéeyee. Waaw, di nuyu dem ba bureau ba di fa ziar sama gaay yëpp. Waaw, maa ngi nuyu Lay Ndiaye sama gaay, di nuyu Isine ah, Souleymane, nuyu Baye Cheikh ah, di nuyu Pape Nia, di nuyu Ngañ sama doomu yaay ah. Waaw, di nuyu SK, di nuyu Bouba ah, di nuyu waa centre commercial bu Gumbala. Waaw, man sax damaa bëgg ñu changer ko, tuddee ko centre commercial bu Masalla, foofu laay liggéeyee quoi. Waaw, di fa nuyu Baye Mbaye sama waajooju nga xam ne moom bëggul lu dul marché bi avancé, day jaay bijou. Ku bëgg bijou bu baax daal demal marché Thiaroye, marché Thiaroye nga laajte centre Cheikh, centre Cheikh Goumbala, nga laajte Baye Mbaye bijou ba bëgg xaalis or loo bëgg moom ma nga fa. Alaaji Baye Mbaye maa ngi koy ziar bu baax, sama copain la, di ziar Alaaji Konté bu mag, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaw, di ziar Fallou, sëñ Fallou, sëñ Fallou moom it mooy defar jaaro xaalis yi, mooy jël yëkkati ji ma jox di jaay jaaro xaalis ak or, moom mi ngi foofu ci marché bi tamit, sama waay la, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ziar waa marché Thiaroye bi yëpp. Képp kuy bëggee marché, ziar maa xadi sama jigéen. Képp kuy Waaw, di leen wax, waaw, di leen wax nag, waaw, ñoom it ñu waaj.
ñu waaj rek. Incha allah.
Waaw, ñu waaj bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax yàggatul la 7 août ah. Waaw, di xaar macha allah ñi ma wax nii pour ñu ñëw bëreeg man. Buñ bëreeg man nag na ñëw bëreeg, buñ bëreewul ak man dañ maa ragal. Waaw, foofu laa ko jàpp. Waaw, maa ngi nuyu képp nga xam ne yaa ngi bëggee macha allah, di nuyu waa Pikine fii, Pikine gi, di nuyu waa Cité Pépinière sama koñ fii nuyu ah, di nuyu Ndey Mari jabaru Booy Ñang, sunu Ndey Mari borom Tiwaawan, jabaru Booy Ñang maa ngi koy nuyu, di nuyu Fatou Fat Seck Séeri Assane. Waaw, suma waaw Tafa Kanji suma copain, maa ngi koy ziar moom it, di ziar Kanji Kanji, di ziar Abdou Kanji, comprendre nga, Kébé maa ngi lay ziar bu baax a baax, comprendre nga, di ziar Fat Seck Séeri Assane, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Assane Dégol, di ziar sama waa Gàlle bu baax, di ñaanal mère Anna Yàlla bàyyi ko fi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, koy ñaanal bu baax, di nuyu Boy Ñaa càppaacoli bi moom it Yàlla bàyyi ko fi bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Seydina Mohamed. Waaw, di sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama yaay Yàlla na xippee àjjana, Di ñaanal sama papa bi fi dese Yàlla bàyyi ko fi bu baax a baax a baax.
Amiin amiin.
Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, comme naa di leen jégalu nag ci déplacement bi, di leen wax ne Alboury boo jëlee sama combat, Alboury boo jëlee combat bi dinaa la tàppalaa pipi malamax mbiw.
Waaw, kookoy macha allah borom doo wax ah. Te nag ñu ngi woon fii si Pikine di gërëm ñuy seetaan ñëpp. Te nag boo ñëwee Pikine ci Boy Niang te xel day dem si Tafa Kanji, maa ngi koy ziar ba di ziar aussi grand Abdou Kandji, vraiment mu ñi ay nit yu baax yoo xamante ne fekk nañu ñun lu nekk à part làmb. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous incha allah pour bientôt semaine prochaine. Di ngeen am Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux incha allah, di ngeen am ay ñaabu ndaw ñoom Kara doole gars yëpp ñu war a laale si journée le 7 août bi incha allah.
Jaa ngeen jëf, di gërëm naar bu baax mu nekkoon si ginnaaw, di gërëm équipe Gaston Production. À bientôt, gars yi.
Gaston Production présente.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans.